Mbokk yi, comme ni ngeen ko àndee nag waa site internet bu Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss, suba ak léegi nag ci màggal gi, tey jii di 17 ci weeru safar, suba di màggal gi. Tey ci suba ak léegi nag ñu ngi àndoon ak délégation bi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo ca Mauritanie, ñëw nag màggal si màggal gi ni ñu koy defee at mu jot. Gannaaw ban bàyyeekoo fële ca héliport ba, kër Sëñ Touba gi nekk foofu fi ñu leen dalaloon, ci la ñu ñëwee nag kër Sëñ Touba gi ci biir ci jumaay ji, daje ak ñi nga xam ne ñoo yore comité bi ci njiitu Serigne Bassirou Mbacké Ibnu Serigne Abdou Khadr ak mboolem ñi mu ko seqal. Waxtaan wu am solo am na fa. Gannaaw foofu itam gis ngeen ñoo ngi fii nag ci bërëb bi nga xam ne foofu lañ leen dalal, ñu fas yéene am ay bernde ak ay xewal yoo xamante ni fii lañ ko war a amalee. Ci loolu nag dañuy yëkkati kàddu gi jox ko ñenn ci ñi nga xamante ñu ngi bàyyi ko ci Mauritanie, ñu wax seen yëg-yëg ak seen gis ci li nga xamante ne moo di màggal gi, incha allah. Jërëjëf.
Macha Allah, bismillah, salaam.
Tur bi naka la?
Aïdara Chérif.
Fan ngeen bàyyeekoo ñëw fii màggal si?
Ñun dañu bokk si Mauritanie, ñu bokk délégation Cheikh Hamid bin Ishaq. Waaye di ñëw fii chaque année, ma ñëw fii ci màggal ci Serigne Touba bi.
Bi nga ñëw ak léegi ren la combien d'années, ñaata at?
Ñun depuis alhamdulilah 10 ans, 15 ans di ñëw ci màggal yi. Macha Allah, chaque année ñu ñëw fii, parfois ñu ci àll yi, léegi ñu ci dal ci aéroport yi. Macha Allah, gis nañu affaire bi yëpp, gars yi ñu liggéey yëpp baax na. Macha Allah, sëriñ bi aussi lu mu def yëpp baax na. Ak macha Allah, yoon bi xatul yëpp sunu nañu, macha Allah, tabarakallah, yëpp macha Allah di gis suñu fii.
Lan ngeen seetlu ren jii par rapport ak at yi nga xam ne moo jàll ak ren jii, ban différence ak ban yokkute ngeen ci seetlu?
Macha Allah, chaque année magal moo gën a rafet ci gannaaw magal boobu, ndax magal bi dañu gis li ñu war a def beneen magal bi dañ ko fecc bu baax, macha Allah. Lii léegi magal bi moom moo gën a maanaam daal lu ñu defar moo gën a kii magal yow paas, ndax chaque année lu ñu ko xam te ni loolu ñu war a def après ñu defar ko, parce que yoon bi xattul. Année bii ba paas yoon bi xatt na, mais léegi yoon bi macha Allah yaatu na, yëpp defar nañu bu ñu baax, tabarakallah, macha Allah. Jërëjëf yéen aussi ak mbokku jullit yi ñëpp ak ñu liggéey fii ak yëpp koo xamante ne ñu sunu nañu bu baax, ñu ziyaar la bu baax. Léegi macha Allah, jërëjëf daal moo laa mën a wax. Waaw, incha Allah taala, merci.
Ñoo ngi ba tey ak keneen ci ñi nga xam ne dañoo ànd ci délégation bi bàyyeekoo Mauritanie. Tur bi naka la?
Chérif Cheikh Tourad Aydara.
Fan ngeen bàyyeekoo?
Dakar, mais waa Boutilimit lañu.
Ça fait des années ngeen di ñëw ci màggal gi. Yan yëg-yëg ak lan ngeen mën a wax nag ci màggal gi, rawatina nag ci comité bi nga xam ne ñu leen jël en charge?
Depuis daaw ba léegi la ñuy sentir magal bi. Daaw ak ren la ñu gën a am yaakaar ci magal bi, ci entre Sénégal ak Mauritanie, ci taxawaay ki nga xamante ni sentir nañu bi xalifa bi Serigne Sidil Muxtaar toog ba léegi, alaaqa bi dafa yokk, maanaam diggante Mauritanie ak Sénégal yi dafa xaw a dunduwaat. Dafa mel ni dañ ko muuru woon, mais mi ngi commencé dunduwaat. Ba pare taxawaay ki nga xamante ni mooy porte-parole bi di Serigne Bass, rafet nañ ko trop ci jole bu muy def Mauritanie, maanaam tournée bu muy def Mauritanie. Serigne Touba Mauritanie daf ci bari jaar-jaar. Man bi ñuy wax ak yow, fu ma bokk ci Mauritanie, Serigne Touba bu mu ñëwoon Boutilimit, fekk na samay maam gas nañ fa benn teen boo xamante ni depuis 200 at jaar na foofu, jaar na fa ci ay daara yu bari, parce que Boutilimit moom mooy place su daara Mauritanie yëpp. Ñu ngi rafetlu ñëw bi fi.